Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet table ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Aduna ak képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bi ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Su ngeen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñoo xam ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, man tey nag, ginnaaw bu ma jógee ci garab yi nga xam ne mooy waa góor, nga xam ne def nañ ci liy njariñul waa góor lépp, tey dañuy indi beneen garab goo xam ne ñu ngi koy wax alanda. Alanda nag, bu ñu ko déggee ne Ivoiriens yi daanaka ñoo koy waxee alanda. Mu nekk garab goo xam ne ñu ñëpp di bàyyi xel la, nga xam ne ñu ngi koy jaay, mais bari na fu ne lañ koy joxe ci Sénégal, mais pour nga gis original bi ak a jafe, ndaxte am na ci ñoo xam sax buñ jëlee yi ñuy jël du koy utiliser, dañuy am problème toujours, dañuy am problème toujours ci bu ñu ko dee jël, ndax suñ ko dee naan dañuy yëg ne duñ gis benn résultat, wala sax mën nañ leen indil ay jafe-jafe. Waaw, da leen indi ay jafe-jafe. Donc tey boo fee kii boobu, alanda boobu lañ leen indil, lan lay def ci doomu aadama, lan lay jariñ ak li ñu ko liggéeyee. Li ñu ko liggéeyee nag ay reen dong la. Alanda bi lépp ay reen la, tout lépp naturel la, naturel la. Léegi nag alanda boobu, Ivoiriens yi ñoo ko liggéey di ko jox def alanda. Man nag bi Yàlla dogalee ñu boole ñu woo ma, contacté ma, waxtaan ak man comme waa Niger ni ñu def, dama leen bi ma déggante ñoom, dama leen a xamal ne bala ma kaa jox kenn dama koy jël. Ci jamono yee doon naa ko, bu ngeen xoolee si biir scène bi, mi ngi ci biir vidéo yaa ngi ci biir scène bi, ma di ko ci wax naan bala ma kaa jox kenn dama koy jël. Bi ma ko jëlee nag, ma gis ne alanda bi c'est bon, te gis naa ne reen yu ñu ko liggéeyee daanaka moo waa góor bi soo leen boolee rek ensemble la boo xam ne comme njambaan moo jaxase rek, comme ni ko gars yi ni ko xamu ni ko jigéen ñi di waxee, maanaam comme fi boo jaxase rek def ci ay vinaigre ak ba xaar ak yooyu, bu mélange ba jaaroon rek léppay baax. Léegi alanda boobu nag ci laa dem ba utiliser ko, mu nekk alanda bi mu nekk nii nga xam ne fu ne lañ koy joxe Sénégal. Waxuma la Sénégal, Europe sax dañ ko fiy joxe, mais bu mel ne yi ñuy original bi nga jox am jot ci original bi moo jafe. Man nag Yàlla daf ma dimbali, ki nga xam ne mooy femme bi nga xam ne moo nekk Ivoirien ba noppi nekk ak ay Sénégalais, ñu contacté ma, waxtaan ak man. Ci lañ ma xamal ne tax alanda bi dinañ fexe bam du original bi ñu teg ko sama loxo, ma di ko libéré en Sénégal, parce que gis nañ ne Sénégal bari na ci ñoo xam dañ ci rax ndox. Donte di ñëpp nag, mais am ñoo xam ne alanda bi dañ ci rax ndox. Na ngeen ci yeewu baax a baax, mën ngeen ko jël lu leen jariñ tus. Te alanda bi day jar, maanaam ni ñu koy waxee, day jar 10 000 francs, te ña bari na ñoo xam ne ay 8000, 9000 yo dañ koo wàññiwaat. Ay am na ñoo xam ne ñu koy jaayee sax 5000, te loolu nekkul seen ndigal ña leen koy jox. Ñoo xam ne kon lii dañ cee rax, am na ñoo xam ne dañ cee sotti di ci rax ndox. Man am naa sama benn xarit boo xam ne nee na jënd na ci, bi mu ci jëndee nee na mi ngi ci seen bi sax ba may bañ a tudd tur bi, mais moom nee na bi mu ko jëndee na ma maam ma ne ko mënu bi nga may jaay ak bi ma daan jënd bokkuñ. Te nee na ki ko daan jaay ñoom seen koñ la nekk, maa nga seeb mag la yor. Mu ne bi nga may jox, ma ne ko mun moo gën a original fuuf bi mu jëndoon, te bi mu jëndoon booba 8000 la ko jëndee, xuma 7500. Te loolu yaatu na, bari na ñu may contact dama ko wax. Te alanda bi ku la ko jaayee lu moyen 10 000 francs te nga takk, ma wax leen ci benn secret, kibéer gi nii dafa am benn kii bu ci nekk, benn lii bu ci nekk boobu noonu. Boo xoolee bu ñu ko daajee da nga xam, boo naan nii rek, boo naan nii rek mu lay topp, boo naan nii rek da lay topp, nga xam ne kii kon dajji woon nañ ko, am nañ ko def. Voilà, dañ koy collé gaa buy jógee Côte d'Ivoire, paquet lay doon, dañ koy collé ko paquet bi moom foo séenee ñu dajji ko rek ba fa. Kon loolu tamit dañ koy bàyyi xel. Donc mooy di wax leen lan mooy njariñam moom alanda bi nga xam dafa nekk garab goo xam ne macha Allah naturel la, ay reen lañ defaree lépp. Moom alanda bi day faj impuissance sexuelle, da koy faj. Day faj hémorroïde. Hémorroïde, yow mi nga xam da ngaa amee hémorroïde, boo ko dee naan alanda bi da lay dimbali bu baax a baax ci hémorroïde bi. Day faj tamit fatiguement général, maanaam fatiguement bu yàgg sa yaram. Yow mi nga xam da ngaa jabet te nga xam ne jabet bi sori na, ak nu jabet bi sori sori sori, boo dee jël alanda bi di ko naan day wàññi sa sukkar. Yow mi nga xam ne jabetoo tamit di ko naan, sa sukkar boo dee naan alanda bi sa da ngay seen sa sukkar, même boo entraîné wut, alanda bi da koy yemale, maanaam da koy yemale.
Du ko yemale, du ko yemale, du ko yemale. Ci suukar moom tout le temps day réglé. Yow mi nga xam da nga am tension buy yéeg wala buy wàcc, su fekkee ne yaa ngi koy naan, day wàññi sa tension, maanaam da koy réglé ba tension bu du yéeg du wàcc, day réglé ba mu normal. Yow mi nga xam ne nag da nga am, yow mi nga xam ne da ngaa amee éjaculation précoce, maanaam da ngay gaaw a daanu, soo dee jël alanda bi moom lim lay fajal muy day dolli man yu góor, maanaam day dolli sa man yu góor ba ndox mi bare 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 goo xam ne yow sooy daanu da nga bala nga daan dana yàgg, te booy daan da nga yëg plein sûr. Ba ca topp mooy ala butéel bi boo ko dee naan sa awra foo toll da du la may jàmm. Yéen ñu ko naan tan yéen ñu ko naan boole ko waa góor ki xam nga ne ma leen wax du la may jàmm, jóg rek du noppalu mukk. Sunna bi mën nay jug ba nga tiit ba nga yem waa lii moom ba jàmm la. Li ma am na ñu ma ko wax de bari na ñu ngi ci seen bi. Am na ñoo xam ne nee na ma damay jugal ba ne waaw man xaaral ma waar Mamor, dañ may contacter dama ko wax naa ma baa lii moom baa jàmm la. Ma ne leen jàmm juna jàmm salaam juna béy la. Loolu la góor doon ñaan Yàlla ci boppam. Góor dafa war di jugal ba yëg ne mi ngi jugal, dafa war a dëgër ba yëg ne mi ngi dëgër. Kon ala boo ko dee naan da ko def noonu. Aussi tamit sa dimension awra da ko ubbi, maanaam di jaay bi soo ko dee naan di jaay bi nii nii day gën a yaatu, day gën a ubbi. Loo koy gën a jël da ngay sentir day gën a yaatu. Xam nga am na ñoo xam ne dañu ñu ngi joxe ay garab, garab gi da nga koy jël raxas sa awra rek mën a sëy lu yàgg, mën nga diire lu yàgg di ko sëy. Loolu am na ñoo xam ne ñu ngi koy def di ko joxe. Man gis naa ko Nigériens yi ñu ngi koy joxe, mais amuma man bala ma kaa jël di ko joxe damay def attention, xool test yi ak ba xam lan la war a mën a jural doomu aadama, ndaxte soo ko defee fi saasa ba pare boo daanoo pare nga ci. Boo seyaatee soxna da nga koy jëlaat defar ko sa ngir mën a amaat loolu yàgg. Loolu damay ragal ne est-ce que du mën na dem ba indil la yow am na mujj daal, man nga dem ba doon mag am 60 ans jëm ko war a sëyaat, te loolu la nga waroon a sëy sa 60 ans lépp defal na la ko si bi ngeen daaw pare nga ci sëy moom da nga ci daal di pare. Man loolu tax Nigérien bi ma ko proposé ma ne def leen attention ba ma jot si xool ko, xool liggéey bi, ndax Sénégal yi boo leen di jox da leen jox lu baax loo xam ne suñ ko jëlee dañuy am dana da ci am am na loo xam ne da nga xam ne lii yow Sénégalais yi du ñu ay mala de, du ñu ay mbaam, du ñu ay mbaam. Boo leen di jox garab da nga leen di jox loo xam si nii de lu leen di jëriñ tey ak ëllëg. Ku la mën a jox garab te mun la jox garab goo xam ne mun la jëriñ tey, mun la jëriñ ëllëg, wala dalay jëriñ tey te ëllëg du la jëriñ, bu ko jël. Te am na garab yoo xam te ni man gis naa ko ñu ngi koy dugal Sénégal, yeneen réew lay jóge di dugg Sénégal, te gis naa ne ñi ñaa ngi koy tagg, mais lam leen di jural ëllëg xamuñu ko. Man nag loolu duma ci fekk, voilà, du ma ci fekk. Moo tax bi ñu ma ko proposé dama ne def leen attention, ma def test yi. Man sénégalais am na ñoo xam am nañ ci man confiance goo xam ne su ma leen wax ñoom dañ ko def. Moo tax bu may dugg ci dugal ci ñoom dara, damay dugal ci ñoom loo xam si nii loo xam ne ñoom bu ñu ko naanee seen biir yi du leen indil benn jafe-jafe, ndax du ñu ay mbaam, du ñu ay mala, ay nit dañ te Yàlla da leen a fonk, te dañoo am avenir, dañoo bëgg ëllëg fekk seen njariñu doom. Man noonu lay liggéeyee. Toujours dañ may proposé ba ci Maliens yi, Nigériens yi, Burkina, Côte d'Ivoire, ñoom ñëpp dañ may contacter di ma proposé yenn garab, parce que ni may jaay ci seen bi, ñu ngi ci seen bi di ma dégg. Man amul lu may ragal, lu may tiit amul, dëgg rek ñi ngi may dégg. Bu leen neexee bu mu ànd ci dëgg rek nañ tàggalu ko man ak yéen. Man alal àdduna jëralu ma tous, dégg ngeen. Kon yéen ñu koy yittewoo, table yaa ndaak am na ñu ngi fi, te ñi incha allah maa ngi def 10 000 yi ñu leen koy jaay. Maa ngi waxtaan ak femme bi, bis bu ñu déggoo incha allah man ak moom incha allah dañ leen ko wàññi, leen ko wàññi, leen jox bu baax ba nag wàññi leen ci prix bi, ngeen di ko jël normal te du ngeen am benn jafe-jafe. Loolu man maa leen ko wax incha allah. Ñu ngi discuter man ak moom, suñu déggoo rek incha allah dinaa leen ko wàññi ba prix bi gën a normal, ba mu gën a neex si yéen, ngeen di ko jot leen indi benn jafe-jafe. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo yi. Maa ngi leen jaajëfal, di leen ñaanal nag, di sàkku si yéen ngeen ñaanal ma bu baax a baax a baax. Li ma yéene ci yéen Yàlla may ma lu kaw sama njort, barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.